Ñi ngi nuyu di ziar bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel sur la chaîne leader muy Sen TV. Kontaan nañ bu baax a baax teew encore une fois jàkkaarloo ak yéen ñi ngeen xam ne da ngeen taamu tous les soirs di seetaan grand plateau bi nga xam ne dañuy waajal li nga xam ne mooy tabaski. Li ci des nag ci ay fan bëriwul. Kontaan nañu bu baax comme à chaque fois di jàkkaarloo ak yéen. On est mercredi. On est dimanche, hein? Et comme tous les dimanches on est là, ñun équipe bu Gis-Gis, pour vous faire plaisir. Yéen ñi nga xam ne da ngeen taamu émission bi, di ziar di màggal ñëpp. Benn lu tax nga may topp ba mu sës, lan la?
On est dimanche, on n'est pas mercredi.
Ouais, je croyais qu'on était mercredi. Lan mooy problème bi?
Bi loolu la chaque jour nga jawaat la affaire yi.
Waaye leen naqari deret, tabaski bi bu jub see rek soble yi manqué wala pomme de terre ngeen bëgg ma ko jiit.
Waaw, loolu moom stress yi la quoi.
Te du man quoi. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va Safia, sant Yàlla bu baax.
Ah.
Et puis di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm Sénégal. Mais nag mu doon week-end boo xam ne week-end bu xaw a triste la, parce que tey dama dellu cosaan, sol maillot US Gorée. Lu tax ma sol ko? Parce que Sénégal dafa ñàkk koo xam ne ñu koy wax Youssoufa Ndiaye. Mu doon un magistrat émérite, ba pare nekkoon sous l'ère de maître Abdoulaye Wade, ministre des sports. Ba pare Sénégal yëpp xam ko. Njaga du ma bàyyi ma wax loo xam ne amul. Mu nekkoon fervent supporter de l'US Gorée. Ba pare moo génn àdduna. Et puis US Gorée si boppam amaat beneen dëj, sañu benn jour, sañu benn mbokk ñu koy wax Abdourahmane Camara Diagne, jabaram ñu koy wax Kiné Diouf moo génn tamit àdduna. Donc mu doon week-end boo xam ne franchement ku di Goréen am na loo xam ne yëg nga ko, te Youssou Ndiaye moom Sénégal bi yëpp ñu ngi koy jooy.
Yal na leen Yàlla yërëm.
Di ñaan Yàlla, di koy jaale waa Ndar ak famille am yëpp, di ñaan Yàlla fu mu jëm yal na ko Yàlla teeru si àjjana yi gën a kowe. Et puis may nuyu tamit sama benn maman, une grande goréenne, mooy maman Fatima Dieye, moom mooy yaayu Bayal Sall l'international.
Amiin yaa rabbi.
Donc mu leen di nuyu, di leen bégee si émission bi.
Koy fay bu baax.
Et puis en même temps si nuyoo boobu ma si boole Adja Rose Sall, moom mooy turandoo Rose, sama jigéen jooju. Et puis di nuyu tamit ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Sen TV, di ñaan Yàlla yal na Yàlla def jàmm Sénégal. Di nuyu tamit directeur technique national Mayacine Mar, di si boole si nuyooyu sama benn grand bu ñuy wax Pape Djité, ancien international dëkk si Cap Liberté 4. Di nuyu ñu si plateau bi yëpp, di ñaan Yàlla yal na Yàlla def jàmm Sénégal, yal na ñu Yàlla yóbbu si tabaski bi, ñu feete ko si jàmm, génn si, et puis Sénégal am jàmm.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi. Merci beaucoup tonton Mayacine Mar, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ki nga xam ne la day seetaan émission bi tout le temps. Papa, mbaa yaa ngi ci jàmm? Dugg sil Fall, dugg sil.
Bisimilah, barke borom Touba, barke borom Touba. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Papa, noo def?
Maa ngi sant sëñ Modou Habib, sëñ Touba ak Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Foo bëgg a toog sama wet?
Ah, daaw ma toog fii.
Ay ca, ñëwal, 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 kaay toog nii, kaay toog, kaay toog nii rek, garaawul, du ko yàq.
Ba fan laa war a toog? Ba fan laa war a toog?
Kaay nii, bugguma su ma soree du baax, bàyyi mu may jege.
Ah, déet, man kay su ma amee ma toog feneen, mën naa toog feneen daal.
Ñëwal toog nii papa. Te Yàlla kenn du ko defal teraanga lii.
Ah, déet, ci wetam laa doon toog. Ah, man maa doon di jooram, man maa doon sa ndijoor naka jekk nag, naka jekk maa mës di doon sa ndijoor.
Waaw, moo tax ma bëgg nga ñëw toog sama wet. Loolu tax ma bëggoon nga ñëw toog sama wet. Loolu moo tax ma bëgg nga ñëw toog sama nijoor.
Lan moo tax tey ngay lan moo tax tey ngay laaj ndax fa laa bëgg a toog?
Waaw, ñëwal toog sama wet papa. Non papa, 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 tey moom jàmm laa andi. Andil buus bi parce que dafa mel ni am na yu si nekk, nga ñëw toog sama wet. Ah, bëggoo? Waaw, kon baax na fe papa.
Na wéy nag, na wéy de.
Papa, du man, du man de.
Waaw, déet, dama laa laaj. Man kay naka man xaw ma ci dara, maa ngi soog a ñëw.
Waaw, xam nga naka jekk nii laay toog sa wet.
Même thème bi sax aw ma ko, aw ma thème bi sax, maa ngi nii.
Xam nga naka jekk nii laay toogee. Waaw, parce que ñu ngi lay soog a gis sànq, maa ngi lay ñu ngi soog a waxante téléphone.
Waaw, waaye wax nanu sànq.
Waaw, wax nañ téléphone, wax nañ téléphone.
Waaw, wax nanu. Waaw, def nan daan def téléphone, nan daan wax.
Waaw, pourtant wax naa la, peut-être bàyyi woo ci xel papa,
Nga ne ma thème mi ngi ci téléphone bi, mi ngi ci.
bàyyi woo ci xel. Non, non, defaruñ ko sax tey papa. Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Nee naa la sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki sëriñ Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman, Yàlla na gudd fan ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim.
Aha, aha. Amiin yaa rabbi.
Waaw, bi gis naa ko ñoo fanaan, mi ngi lay nuyu.
Maa ngi koy fay bu baax a baax, borom dër bi.
Damaa demoon pour mu ñaanal Waly Seck, damaa bëgg mu ñaanal Waly, ndax damaa toog ba saag woo ma papa, ma ne am na ma ñëwal jël si sam xar ak la muy àndal.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Ma ñëw jaaga yëkkati am kuy moo xam ne daal di ma koy joxati joxati.
Dëgg la.
Sëñ Fall, ba sa waajur sëriñ daara la wala imaam la? Di imaam Baye Daam Fall, Ngañ Fall. Waaw, Ngañ Fall, waaw. Yaa ngi déglu wax ji bu baax, di ko teewlu. Danoo nekk ci waxtaan boo xam ne fa nu jëm fii mu ne, te sama waxi démb ja ba léegi duma ci mës a jóg. Waaw, on ne boxe pas dans une même catégorie.
Je ne boxe pas avec eux dans une même catégorie. Billahi, barke Cheikh Mouhamadoul Habib, je ne boxe pas avec dans une même catégorie. Muy lu wér nett nag, bañ nañ dem si Yàlla sax. Démb ak bërki démb ñi ma ko daan wax rek, su dee samay sportif yi nga xam ne ñoom laa am di jokkoo ak ñoom, Cheikh Ndoye bu Tëngéej, Lébu Ndoye, Mali Yaram Ndoye, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam naa su ma nee Famara Jeeju Lébu dina jaaxal ñu bare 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 bari, waaye ndey ja Xadi Ndoye, Ndoyeen la dëkk. Waaw, di sama sët. Bu leen laajte, Famara sama sët la, mi ngi bokk ci dammeel ma ndefit. Moo jur Kuli, Kuli moo jur Paate, Paate moo jur Amar Daki, Amar Daki mooy Xaali Amar Fall. Dama nga laaj fu la neex. Pape Ilimane depuis États-Unis, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, Ndumbe Pay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis les États-Unis d'Amérique. Khady Mbaye Massar, monsieur Massar, fàttewuma kenn. Waa États-Unis yëpp maa ngi leen nuyu. Mamor Fall bu Aline Dieng Kambel, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal baax sama doom ji, di ñaan nga gudd fan lool ci barke Sëñ Touba. Di ñaanal maam Ablaye mu ndaw, le trésorier de l'État mu ndaw, maa ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Galas bu Daaru Salaam, fàttewuma kenn. Waa Daaru Rahman, Abdou Kandji biig ñoo fanaan maa ngi moom ci sëñ Modou Habib Mbacke Ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi. Moom nag di chance am mooy maamam la woon ak sëñ Abdou borom dër bi. Abdou Kandji, maa ngi lay nuyu bu baax, fàttewuma kenn. Jibi Gueye, El Hadji Jibi Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la sant, di nuyu waa Ndanguro yëpp, di nuyu waa Mbacke Kajoor yëpp. Ak a bëgg sëñ Sidi Maxtaar, maa ngi koy nuyu, di nuyu Bougane Gueye Dany, di ko ñaanal mu gudd fan lool ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, lu mu am mu muurloo ko, di ñaanal ak njabootam ñëpp, di ñaanal sama xarit ba defatina maninam, sama mbokkum daara ma defatina maninam, kooku nga xam ne depuis enfance bokk alxuraan ca Serigne Thioub, mooy papa yaagi ca Pikine, bokk école ak monsieur Jamli. Monsieur Jamli ki jàngal président Ablaye Wade moo ko jàngal. Moom mu jàngal premier ministre. Ki jàngal président Ablaye Wade moo ko jàngal.
Moom mu jàngal premier
Waaw, Baye Boubou Sall. Moom moo jàngal le président Ablaye Wade. École ba sax moom la ko tuddee, école Boubou Sall ca Kébémer. Moo ko jàngal monsieur Jamli. Monsieur Jamli ëlbatiku jàngal un PM, Mahammed Boun Abdallah Dionne. Promotionnaire yëpp, Massata Sène ba Casimir Fall, Momar Diop, le colonel Amdi Moustapha Fall, Abdoulaye Fall depuis les États-Unis d'Amérique, Bamba Diop, fàttewuma Pikine kenn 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 kenn. Abdoulaye Ba nice, il est décédé, yàlla na ko Yàlla yërëm. Doomu yaa mati topp jooju, kooku ñoo bokk ndey. Waa kër Pape Yeli Ngom ñëpp maa ngi leen di nuyu baax. Pikine yëpp fàttewuma kenn, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Di nuyu bëlëb yi nekk ci Ndukumaan, su ma leen waxee rek di ngeen xam. Di nuyu Saalum Cëriñ gépp ak Saalum Ceddo, di nuyu Xoraja, mi ngi léegi ci place Modou Gueye héritage, di nuyu Modou Gueye héritage, fàttewuma kenn. Di nuyu Ndiak Babacar Ndiak, fàttewuma ko. Ndiak maa ngi koy nuyu bu baax. Ku nekk da ngay am koo nuyu. Man samay joueur Ismaïla Sarr maa ngi koy nuyu bu baax, moom la ma bon waa di niroole. Ismaïla Sarr bu Ndar, baayam international la, maamam international la, ñoom ñëpp ay international. Di nuyu nag surtout Moussa Buri déggeen Codé Dieng bi bu baax a baax a baax, mooy góor gi si Dieng, maa ngi koy nuyu bu baax. Moom maamam gille nañ ko sëfee, te ba muy dem da doon dañal gisoon ak deyam ci digg Kajoor ne su ma demee du ma dellu si. Babacar Ndiak maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Baye Aziz fàttewuma la.
D'accord.
Bu baax a baax. Boox Refon Daouda Sarr fàttewuma la benn yoon. Bada Jonn, yéen ñëpp maa ngi leen fàtte. Di tàggee nag Baye Amadou Silla mi nga xam ne moom moo jur Silla ca Caaroy gi, Silla directeur u ADK, way juram moo génn àddina. Ñooñu doon waa njekki naan Silla, maa ngi leen ni koy tàggee, di ñaan sunu borom xaaree ko àjjana. Di nuyu Jiba Boubacar Jiba Caaroy géej gépp, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, leen sant. Mamadou Modou Diouf Khalil le grand géomètre, maa ngi koy nuyu, di nuyu réew yëpp, fàttewuma kenn kenn kenn, fàttewuma kenn. Waaw.
D'accord.
Ba ki ma la wax xamoo ko ne la dafa tina maninam.
Waaw, xam naa ko, PM la. Premier ministre.
Waaw.
Boun Abdallah.
Ah.
Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Mahammed Boun.